Ok, dañuy ñëw ci deuxième partie film Regret pour décortiquer ko. Ñoom nag booy xool seen problème bi par montage lay doon ak problème réalisé quoi. Bon, li ci des nag du ma fi nekk naan dugal na génne génne na, mais yéenay xool seen bopp flèche yi ni ma ko def rek ngeen xam ni carrément fii faute dafay am. Yéenay seetaan ngeen xool. Oui, en même temps li ma leen njëkk woon mooy di ngeen xool bu baax, di ngeen xool bu baax, parce que kii dama yaakaar ni kuy jënd la wala du genre, mais dafa insister quoi, demul, dafa taxaw. Kon ça veut dire que ci gars yi caméra la bokk wala ñuy réaliser. Bon, comme li ma leen wax rek, duñ fi nekk naan Mais nañ xool flèche yi.
Moom il abuse. Waaye doom day da nga jar nag de, xanaa da nga sangoo jarata, ñu ngi lay ping pong de. Moom il abuse.
Il faut ngeen am gis-gis.
Waaye doom day da nga jar nag de, xanaa da nga sangoo jarata, ñu ngi lay ping pong de.
Trop trop.
Yow ni nga toroxalee am.
Fii dañuy wax ci volume bi. Volume bi yaa ngi gis bi mu ko soree ni volume bi diminuer ak bi mu ko jegee ni mu augmenté. Ça veut dire que micro, seen micro niñ ko téyee normalul. Dañuy xool première partie ni mu mel.
Yow ni nga toroxalee Ami Collé ci kanamu ñëpp, yow Karim amoo benn yërmande.
Léegi dañuy xool bi mu ko jegee ak bi mu ko soree différence volume bi. Déglu leen, da nga déglu bu baax ah.
Ami Collé dafa sacrifier lépp ndax yow. Ami Collé ñi ko bëggoon bëri na. Waaye moom dafa ne yow la taamu.
Ça jom benn pomme rouge waay.
J'espère que gis ngeen ko. Li ci liñ war a waxaat nag, dama bëgg ñu bàyyi xel ni théâtre bu ñu koy jouer, ñoom dañu war a jouer ba nga xam ni man mi koy seetaan damay yaakaar ni lii dëgg la. Léegi nag ñun ñu koy seetaan, bu ñu jékki-jékki di gis ay affaire di dem ak dikk, dem ak dikk, dañ naan ah lii de dañ koo filmer wala yëfi xale la ak yooyu noonu. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax. Ngeen xool deuxième partie bi ni mu demee, surtout bu ñuy jouer ci mbedd wala ci public, ñu xool vraiment ni ñu koy tenir quoi. Ñu dem ngeen xool.
Jom benn pomme rouge waay. Jël.
Na pomme rouge bi mu jëlee pomme rouge bi, yeneen gis sa waay jële, yéen a koy gis, moom mi ngi ñëw. Léegi mu zongale pomme bi, 1 2 3, sa waay agsi na, tak tak ci 3 yi, 3 zongale la def sa waay. Waa ji gaaw na ah, jëleen ma mayaat leen, mu ngi nii. Bon, fii moom ba tey flèche ñooy wax, flèche yi comme d'hab rek seen position duñ ko xool. En plus góor yàlla bi moom dafa mel ni lu nekkul ci film bi quoi, xaw ma day jaay professionnel, c'est pas. Jox leen ko gëddaam, jox leen gëdd film bi.
Gëmuma ko woon, mais yaa ma ko xamal, xaw ma woon nii nii lay demee.
Bon, partie bi moom ba léegi position loxo yi ak yooyu noonu ba léegi mooy am quoi, ci coupé collé bi day feeñ ba léegi mais.